Bu ma ko doon noté, dama koy moyen, du ma ko jox note, dama koy moyen, parce que le ministre Ousmane Diagne nee na moom amul autorité ci kaw magistrat du siège. Loolu moom jërul wax, loolu wax ju yàqu la. Ñooñu moom kenn amul benn sañ-sañ seen kaw, xanaa ñoom lay neex. Fa ñuy toog di àtte, ñoom ñooy décider lu leen saf. Loolu du wax ji de, wax ji jërta ko de. Procureur bi nga am autorité ci kawam te tuddoo ko, kooku la ñuy wax waxam. Ki nga ki maanaam ñi nga xam ne amoo autorité seen kaw, ñun xam nañ ko, loolu jërul wax. Xam nga journaliste train bii ñëw heure intéressé wu ko.
Ah mais moom ñi mu doon tontu. Loolu lañ ko mais ñi mu doon tontu liñ ko laaj la tontu.
Waaw, bàyyil ma ñëw. Waaw, bàyyil ma ñëw. Oxo, tontu yi muy codé lay baax. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk.
Ah non, non, pas d'accord.
Ma ne journal taskatu xibaar, train bii ñëw heure moom ñoru ko de. Train bi midi jot sax, midi train bi ñëw ñoru ko de. Train bi war a ñëw midi ñëw 14 heures lay lijjanti lan moo tax ñëwut. Temps campagne bi yéen a ngi koy fàttaliku. Ministre de la justice dafa génne, ministre de l'intérieur dafa génne benn circulaire ne lépp luy nuroog arme dañ koy tere. Te ministre de l'intérieur du tëje. Loolu ku ko def, ministre de la justice nga war a dajeel ak ministère ba. Ñu gis ay nit nekk Koungheul yor ay jaasi, kenn ci Momo garde corps Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko ngi may dégg. Ousmane Sonko Momo sa garde corps bi moo yoroon jaasi nekk biir Koungheul di belew belew ci mbedd ma. Ousmane Diagne gis na ko, procureur gis na ko, ñoom ñëpp ci teg seen bët. Ba tey mu ngi nii di circuler di fëlaale. Ñu kar fi cortège Barthélémy Dias xaaju guddi, jàpp leen, fuye leen. Waaye léegi nañ def ba gis ñu fuye ñee te ñu gis cortège bi Sénégal set wane ko, ñu yor ay jaasee ki fetal, mu leer naa ñi comme bët ci bëtu nit ñi, kenn jàpp leen. Loolu la ñu war a laaj Ousmane Diagne nu mu tudd. Maanaam loolu jëf jooju, comme moom am na sañ-sañ ci procureur. Léegi lan moo tax waxul procureur ñeene ci mbedd mi fontoo nit ñi yori jaasi, dama bëgg nga topp leen parce que lii dañ koy aaye? Defu ko de. Moom Diagne mii, procureur bi mu yilif am ci moom kàddu, lu tax woo ko mu jàpp Abbas Fall mii woote woon ne indi jaasi yi, indi leen paaka yi, indi leen semmiñ yi? Lu tax waxul ñu jàpp ko, waxu ci yéeyu ci yàbbiwu ci? Beneen bi ci topp, kër Khalifa Sall gii ñu taal boobaak léegi 4 weer, enquête bi puusul paasul. Ministre bi mooy wax lii de, moom mii lan la ci jëf, lan la ci liggéey? Est-ce que xar na ci tànku tubayam? Coono bi justice bi daj ci waa kër Barthélémy Dias, est-ce que buñ ko dajoon ci ñii ma lim nii, wax ji jeexut? Mais lan lañ ci def ñoom? Loolu la Sénégal yi soxla xam. Mais doo bàyyi ba tey. Ah, xam nga remaniement, xam nga day xeeñ nag. Heure bii ku nekk day wane boppam. Gars yi ay nante lañ, ñun ci town bi lañ dëkk. Remaniement buy xeeñ, c'est-à-dire di nga gis ñu bari dañu posé ay actes yoo xam ne, xam nga kii tey bu ñëwee ñu limogé ko, sama genre yi xam nga ne dañoo rëy làmmiñ, dañ taxaw ne la mu wax assemblée tax ñu dàq ko. Mu amaat pouvoir nag gën a téye grandeur am. Waaye ñun xam nañ ni Ousmane Diagne depuis mu yor ministre de la justice heure bii, ministre de la justice yi fi mas a jaar yëpp bu ma doon noté moom dama koy moyen, moom dama ko jox note, parce que li may wax yëpp da ko fee fekk, moom da ko fee fekk. Lii nguur yi fi nekk, même bu ñu doon farfarloo daawul fese nii. Ñaata xale nekk ci réseaux sociaux yi di saaga bàyyi jàmbur yi, di saaga yaayi jàmbur yi? Mais da ngay gis beneen parti bi dañuy xaw a saaga rek, dañuy bind lu jege saaga rek, ñu mottali leen ko dugal kaso. Ñii nag duñ bind saaga, ñii dañuy saaga directement, pas indirect de, dañuy viser nit ki saaga bàyyi wala ñu saaga yaayam, mais kenn du leen jàpp. Kayre mii barki démb bu mu taxawee, képp ku nekk APR mu saaga sa baay, anamu moom fu mu nekkoon? En situation bi ñëw na, jox nañ, nee nañ liste, parce que xam nga député yi boo déggee ñu leen di wax ay détournement, ay liste bi ñu joxe, gis nga détournement deniers publics daanaka mook toj banque yam. Gis nga ministre yi, raar na nga condamné ministre ci détournement deniers publics, raar day raar. En général daaf yi lay xaw ma ak ya ca ministère ya, ñooñu ñoo ëpp ci ñu leen di téye.
Dage dage dage, waaw, parce que ñooy décaissé.
Merci beaucoup. Mais rare na ministre. Rare na ministre nga mën koo jàpp ci détournement deniers publics.
Te des fois ñoom ci ordre ministre la ñuy doxee.
Ñoom ñii di ay ministre, ñoom ñi di ma dégg xam nañ ministre yi ni ñuy def ba am xaalis, ñoo la ko gën a xam.
Ñoom dañuy ordonner les dépenses rek, après
Ñoom dañuy ordonné.
Ministre yi ni ñuy amee xaalis, ñoom ñoo la ko gën a xam.
ils disent pas les dépenses.
Gis nga sawaay commission yii am ci suuf ak yooyu, ministre yu bari ci la ñuy amee xaalis te loolu du am trace. Loolu kii la safoore dawal indi, wala benn booy ba ca kër gaa yi jël saako saak bi indi, kenn du ko tracé. Mais détournement deniers publics, xaalis bu génnee trésor moo tax ñii ñu inculpé ñoom Farba ak ñoom Tahirou Sarr dugal leen kaso. Ministre bi war na toog jaaxle nag. Moom dem bi mu waxee ba pare, xam naa toog na jaaxle ci boppam nag. Ana waa trésor yi viré xaalis bi? Suñu machine yi ñu jël trésor, anamu? Fu enquête ba toll? Ma ne remaniement bu jub see, ku nekk da ngay jéem a defaraat sa toogaay kum njort, parce que Jean laay wax de moom mii.
Mais sauf que moom boo xoolee li mu wax,
Waa Pastef ci boppam ñoo bëgg ñu dàq ko.
Non, ñoom yow li ngay wax ni, yow li nga koy waxal nii nag, yow nag kaay wax la, yow nag defal nag.
Xaaral ma ñëw. Waaw, man damay xalaat, sama xalaat laay wax de.
Non, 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 mais yow moom li mu wax dafa
Abu
Waa, bàyyil ma daaneel.
am contexte bu mu ko waxee, parce que dañ ko interpellé foofu.
abu bu fekkoon ni sax
Dañ ko
Xaaral ma daaneel.
ñeneen ñi ñoo koy laaj,
interpellé
Waaw, dañ ko interpellé.
mais c'est-à-dire waa Pastef ci boppam ñoo ne moo bëgg a
Xaaral ma daaneel.
Waaw,
Daa am lu jiitu.
xajamal projet bi, nañ ko dàq.
sur des dossiers lañ ko interpellé ak yenn yuñ ko doon di wax
Xaaral ma ñëw da xaaral. Daa am lu jiitu.
Voilà.
Tey moo mujj de.
di ko demander.
Attends, tey moo mujj. Démb mujj. Gis nga semaine bi yëpp lan ngeen dégg ñu wax, surtout man sama cas ak cas Badara Gadiaga.
Dañ leen waroon téye.
Waaw, mooy liste bi,
Xaaral, justice bi dafa yeex.
Waaw,
Xaaral, xaaral rek, justice bi dafa yeex.
mooy seen liste bi yéen.
ak kii ak Ardo.
Xaaral ma wax la, justice bi deful liggéeyam.
Yow daf la défendre démb.
Xaaral rek, justice bi damaa mënulul dara, amul dara, ma koo tooñul.
Très bien.
Lu leen dal, justice bi dafa yeex, justice bi deful liggéeyam, ñu bàyyi nit ñi ñuy saaga, te ñoom ñiy wax ñi naan nit ñi dañuy saaga, ñoom ñooy saagakat yi kat. Parce que am na benn xale bu jigéen boo xam ne chaque fajar mu muuru def muuraayam, toog ci télé naan saaga baaxul, mais vidéo baa ngi ci internet bi muy dagg ay saagay ndey. Aussi te chaque jour mu musóoru defar sakk kàmbam yooyu, xam kan ay kàmb la, bu toogee naan saagakat yi dañuy dem ci télé yi, borom télé yi di leen fay di saaga, chaque jour muy gaaruwaale des médias, waaye saaga ndeyam yaa ngi ci internet bi ne nii ñëpp di ko dégg. Moo tax ma ne la problème boobu loon Alassane, parce que chaque jour ñu dëkkal ci noppam yi, daf justice bi dafa yeex, ñi waruñoo fanaan seen kër. Surtout keroog bi ma génnee ba dóor leen pic bi ne leen les DG ak les ministres nañ ma moytu, mais tuuti ñu xam.
Loo jublu noonu?
Parce que ñoom dañ leen a dénk, man kenn dénkuma dara. Man xoolal, àdduna du neex ba Cour des comptes di ñëw sama kër di fouiller. Mais ñoom bu ñu leen dénkee, bu jante toogee ci télé ba ne daa mbooj toog fële, ñu war a dem liggéeyi en tant que envoyé spécial. Yow xoolal sa moromu sët nga toog di ko xas, xaw ma na médiateur de la République. Yow média looy médiatiser léegi? Léegi yow da nga waroon jubóole. Yow déjà yow créé nga benn conflit yow ak benn nit. Ci saa si Diomaye da ko waroon limogé, si da ko waroon dàq, parce que dana ko yow demal jubóole ci.
Kooku du
Magam sa xarit la.
Muy féewale.
médiateur de la, non, du médiateur de la République.
Moo yor
Médiateur de la République mooy le juge Débi Kandji, moom mooy yore Haut Conseil du dialogue social.
kase du dialogue social.
Waaw, booy dialogue, looy dialogue social pour réew mi am kii dal. Kii dañ ko war dàq, kii day féewale.
Dal, waaw.
Kii da yow dañ ne ko demal nga dialogue pour nit ñi mën a booloo, mais moom daf féewale.
Mais magam sa xarit la, waa Kolda ngeen la.
Waaw, même da doon féewale. Mais ñooñu nga gis ay ministre toog di gaaruwaale ay télé, ay député de la République. Mettal taxawul fi mu naan Sen TV kër dof ya. Mais ñooñu il ñiif fallait que ñu moytu sama genre yi, parce que nag ñoo avant ñuy nekk ministre, ñu nag ñoom la woon ci town bi. Ñoo daan daje ci ruq yi, ñoo daan régler affaire yi. Doo nekk ministre rek bëgg maa yëpp, du ma ko nangu. Bu yàggee boo ko naree def ma sulli say mbóot weer ko ci penc bi, ñëpp dégg ku ci perte, man wala yow. Man dénk ñu ma dara. Kon ñoo tax ñu war gis nga Ousmane Diagne, coow li da koo topp fan yii yëpp dar ko. Léegi ne occasion boobu dafa présenté wu étincelle la bu teg, te comme remaniement jub si na, te ñi ngi te booy passif yi nag, comme Diomaye da lay nommé ñu yuuxu, doo jël fonction. Diomaye nommé waat jigéen ñu yuuxu, jëlul fonction. Kon nag bu ñu yuuxoo ci nañ dàq ko ministre, da ngay nekk ci sursis, da ngay yëglu. Boo toogee na patt rek ñuy wax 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 yëglu woo, man nañ la dàq. Moo tax Ousmane Diagne dana yëglu. Léegi fi ne nii bu ñu ko dàqee suba dinaa ko mën a layal, ndax dinaa ne la mu wax assemblée moo tax ñu dàq ko. Bu ko defee pouvoir am du wàcc, fa mu nekkoon lay nekk ba tey. Yooyu lay sóoraale. Waaye man bu dee man monsieur le ministre daloo ci de, sama xalaat la.
Léegi yow loolu sa xalaat la. Comme munoon na def leneen aussi. Gars yi li ñu koy wax noonu mu fekk si leen si wax leen lu neex, ragg seen ndigg. Xam nga loolooy neex gars yi.
Mais wax ji amul solo, jëf ji am solo.
Waa xaaral rek, waa xaaral.
Man li ma lay wax nii, Alaaji Lamine, man li ma wax nii Ousmane Diagne da ko fee fekk te dafay am.
Non, non, waa xaaral. Waaw, xaaral.
Te gisuma lu mu ci def mooy ñi yoroon jaas yi, ñiy saaga nit ñi, Ousmane Diagne fi la ko fekk.
Non, dama ne
Xam nga defu ci dara. Man wax ji gondiw ma, xam nga tax wax ji gondiw ma, jëf ji romb ba tax. Léegi nag à part wax na tey bis ne tey dama koy nangul, mais dinaa xool li jëm ci kanam nan la ci doxale. Léegi suñ demaatee fii ak ay quelques mois, li daan am continuer di am. Bu waxaatee nag naa ne sénégalais bu leen ko déglu, kii jër te déglu. Mais comme wax na tey nee na moom du àdduna du neex ba mu jël pouvoir bi mu am di ko teg ci benn magistrat wala di leen defal li mu bëgg, nangu naa tey, nangul naa ko, li jot a romb baal naa ko ko. Waaye lii di ñëw ñu ngi teg suñuy bët ci moom di xool nan lay doxalee, ndax day yamale nit ñi yëpp wala day bàyyi les samba boy di saaga nit ñi. Ñenn ñi bu ñu waajee saaga sax soo nee damay sax ñu eggaleel la ko. Loolu du ñu nangu mu continuer. Fii moom képp ku defar sa carrière bay boo nga xam li ngay def ñu xam. Cheikh Diba keroog bi mu taxawee.
Te yow na nga moytu, dégg nga, ci liste bi.
Ousmane Diagne ban carrière lay defar? Ousmane Diagne kay nee na la il a fait
Non,
Yow na nga moytu, dégg
combien?
mais xam nga
nga.
38 ans.
Badara Gadiaga dafa wax lu am solo.
Très bien, très bien, na nga moytu nag.
Badara dafa wax lu am solo. Nee na yàlla nañu yàlla musal ci mag mag yu dul doyal.